Dafa lëndëm nag, bot dama ñëw, dafa am lu may wax si bala maa dem. Waaw, lii danaa si defaat vidéo boo xam ne danaa si war a làkk beneen làkk si suma YouTube channel. So si lu ngeen ne si ngooni Yàlla gi, danaa try bañ a wax soo akama man soo rek lay xendoo di ko fanaanee fu ma toll. Naka ngoon si nag, may jéema bañ a wax soo tey de, suba ba ngoon si soo rek lay ne. Xam naa yéen ñi bañ suma woyu ngeen ne Ami Jóob woy wi rek la xam. Suma buggee woy nii la de, kenn du am jaam su woy génne xees. Suma woyu xees wi lay play ba pare balaa ñuy wax.
Dama nekk gune, ubbi sama bët yee, toog di seetlu àdduna bi.
Xam ne dafa metti.
Yenn saay ma tëddee, yeewu xaaju guddee, toog ci sama digg lal di jooy ndax jafe-jafe. Doom yaakaar ci yaayam, nekk xaritu baayam, mbaa xam ngeen ni ñi ma yónni
Dañ ma yàkkamti.
Fépp fu ma jaar, yëf yi dafay métte, yoon wi bëri xaaxaam ba dëkk yi ma jàmm. Mbaa xam ngeen ni duma laaj, duma daw, damay jigéen moo tax may daw baa
Naaw. Ndeysaan wuy wi.
Ñu ne ma du fii de, ma jóg daal di korti korti dellu fi ma jógee. Buntu yëpp ne këcc, ma koy fëgg bëgg a dee, waaye xam naa ni àdduna bi
Mënul yombe.
Mbaa xam ngeen ni newoon naa leen yéen.
Damay dem.
Man dara duma tee. Man de newoon naa leen, man de damay dem.
Damay dem.
Man dara duma tee. Man de newoon naa leen, man de damay dem. Man Queen Biz.
Lady Lisa, dem rek ñun.
Fu ma jaar di dem, ñi naan ma moo cagala, ñi naan ma moom de waaye dafa woyof sëy. Mbaa xam ngeen ni man mii damay jigéen duma góor. Naa fas sama lafu sër ba dooni góor.
Su ngeen bëggee mees bu leen fàtte de.
Jant bi fu muy fekkee.
Suma caméra bi, I swear to God.
Xam naa lu fi xewee. Damay sant buur bee ci li ma cëree, ndaxte
Seetu bu ne suma gannaaw de mooy dinaa def suma caméra bi mu woos.
Mbaa xam ngeen ni man de
Damay dem, damay dem. Aka lëndëm.
Man de newoon naa leen man Queen.
Damay dem, damay dem.
Man dara duma tee. Su ker
Ko tere feeñ. Ah, du ko tere feeñ.
Waaye Yàlla bu ker bi daal di law ba fas suuraale leen.
Suma caméra bi lay jéem fix de. Oh, lëndëm. Come on. It's so dark. Oh my God. We just have to manage it, people. Man dara duma tee. So na ngeen def nag, alhamdulillah, barikàlla. So dinaa try ma wax soo yi du jeex. I'm gonna try not to say so because suma gémmiñ gi moom so rek, so, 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 and I was about to say so. Tey nag maa ñëw si ngoon gi pour ñu wax, huh, you know, soo nekkee jigéen tamit jëkkër ta nga xamee doom, wala nga nekk góor tamit jabar ta nga xamee doom, Déglul lu ma lay wax si nii bu baax. Lu ma lay wax si nii lu xam solo la, lu jara déglu la. Soo nekkee jigéen wala nga nekk góor te nga xamee ay gune, xamee woo jabar, waaye most of the time si jigéen la dee gën a bëree, góor yi si bëri, most of the time, you know, lu si bëri du ñuy xamee ay gune te xamee wuñ jigéen ya. So maa ngi waxaat so again, te bëgguma nekk di wax so so again. Ñun ñu si bëri, ñun ñu dee xamee ay gune te xamee wuñ jëkkër, nañ leen xam lii. Ñun ñu nekk jigéen, ñun lay waxal njëkk, parce que ñun ñu nekk jigéen, foog naa ñoo dee, góor ñi ñoo dee xalaatee nii si ñun lu si bëri, waaye jigéen ñi sax de, góor ñi duñuy xalaatee nii si ñoom, jigéen ñi duñuy xalaatee nii si góor ñi lu si bëri, waaye góor ñi ñoo dee xalaatee nii si ñun jigéen ñi lu si bëri. So fu mu jaar ñun jigéen ñi ñu xam nu góor yi di xalaatee si ñun in order pour ñu xam ñun naka lañ war a def. Ok, góor ñu si bëri du ñu bàyyi de. This is the problem. Du ñu bàyyi de. Gis nañ ni ñu ngi xamee ay doom, waaye ñu ngi look nice, ñu ngi rafet. So dañuy topp, du ñu bàyyi de. Dinañ ñu topp pour bugg a xam suñ malaan yi wala just bugg ñoo even takk. Ok, waaye here's the problem. Lu si bëri duy dox. Lu tax duy dox mooy góor gi ñu si bëri dañuy gisee balaa ñu ñuy takk wala di ñëw si ñun sax, dañuy gisee ne kii su ma ko takkee du dox, parce que jikko bu bon bu mu xamee ba tax mu jeexal a bàyyi doom yi, parce que ñoom góor lañ. Lu bàyyi gune yi def, lu mën, lu mu bon bon, dañuy foog ne yow danga fa war na toog rek nga muñ, waroo woon a dem. Parce que xam nañ ne bàyyi gune yi lu mu def lu si bëri, ñoom ñun li ñuy ñëw def si moo ëpp loolu. Soo dañuy wax ne yow bàyyi gune yi lu mu def ba jógee fa, lu mu bon bon, yow waroon nga faa toog, yow doo jigéeni sëykat. Soo ñoom ñu si bëri loolu la ñuy ñëwee si yow. Like I said, duñ ñu bàyyi de. Saka ñun ku si rafet, ku si rafet, masha Allah, duñ la bàyyi de, sax boo nga am 10 doom. Waaye xamal ñiy ñëw si yow ni ñuy ñëwee si yow. Bu dee 10 lañ, ñoom juróom-ñett yëpp nii la ñuy ñëwee si yow. Ñu ngee ñëw si yow di xalaat ne doo sëykat, moo tax nga bàyyi gune yi. Léegi kuy ñëw si yow di xalaat ne doo sëykat, naka nga koy sëyalee? Loo def mu mer, loo def mu xeeb, loo def mu xas, parce que already moom foog na ne yow doo sëykat. Yaa ngi may dégg? Also dañuy ñëw si yow, taxawal ma teg lifi bi ko dafa lëndëm torop, it's crazy. You know, si guddi gi moo tax du ma dee bëgg a def vidéo guddi. Suma néeg bi lamp bi daf dee lëndëm. Look, dañ dee also ñëw si yow di wax ne yow sa doom yi duñ leen respect. So because ñu ngi ñëw si yow di wax ne sa doom yi duñ leen respect, léegi gune yi luñ def rek loolu problème lay nekk. What's going on? Taxaw leen ma jéem a fix light, suma light phone bi, ma use ko ba xam ne loolu na ma dimbale. Oh, I can try to do this. Hold on de. Damay wax lii bala may dem because dama teg, what's it called, reer bi. Waaye reer bi yàkkamte wuñ ko because buñ lekkee yàggut cake boobu noonu si birthday Adi bi, soo xiifuñ. Look, dañuy also ñëw si yow di ñëw ak ne yow, what's the word? Dañuy ñëw, like I said, di ñëw ak ne yow nekkoo jigéen bu baax bu mun a sëy. Also di ñëw ak ne yow bàyyi gune yi ku dem jeexaloo ak moom. Yow bàyyi gune yi ku dem jeexaloo ak moom, soo léegi duñ la xooloo bàyyi gune yi. Because ñu ngi ñëw si yow te duñ la xooloo bàyyi gune yi. Léegi loo wax ak bàyyi gune yi rek, loolu dafay indi problème. Foo loo dugalante bàyyi gune yi, wala nga yaag bàyyi gune yi ngi war a nekk si benn néeg di wax, wuu, déedéet. Wala bàyyi gune yi kool la, wala yow nga kool bàyyi gune yi, wala su ngeen nekkul di xuloo yaag bàyyi gune yi di xeex, loolu sax problème la. Su ngeen nekkee di xam jàmm, di kaf di ree, loolu rek problème bu rëy la. Because ñu ngi already di wax ne yow bàyyi gune yi jeexalu leen de. Dégg nga? Dañuy also ñëw si yow, di ñëw si yow ne yow doo leen prioritize, yow doo leen jël number one priority because yaa ngi xamee gune yi, ñoom si gannaaw nga leen di def. Léegi ñoom, because ñu ngi ñëw si yow xam seen bopp bi already ne yow si gannaaw nga leen di def, gune yi ñooy number one. Léegi yow naka nga leen di defee number one? Loo def rek ñu xeeb, loo def rek ñu ne gune yi ñoom ngay jël priority, loo def rek duñ ko appreciate, because loolu lañ xam si boppam, seen bopp bi already. Gis nga nit suy ñëw si yow, lu mu ñëwee si yow ak boppam bi lu fa nekk bu muy ñëw, loolu rek nga la fay jëlee.
Parce que loolu la gëm balaa muy ñëw, loolu la gëm bu muy ñëw si yow. Dañuy also ñëw si yow, di ñëw si yow lay kay seet ne gune yi dañ leen di yeb, di ñëw si yow ne yow du xoo sëykat moo tax sa sëy bale tas, di ñëw si yow ne yow jeexaloo ak bàyyi gune yi, di ñëw si yow ne yow doo leen prioritize, doo leen def number one priority, si gannaaw nga leen di ne def. Dañuy also ñëw si yow ne yow da nga bëgg ñu toppatoo sa doom yi, xame sa doom yi. Te ñoom suñ waree def loolu, ñoom lu ñàkk fayda doomi jàmbur ñoom ñu di ko xamee, di ko yar, di ko dundal, di ko xodd te juruñ ko. Because ñu ngi ñëw si yow di ko gisee noonu. Léegi gune yi duñ ci nangoo def butut, te saa woo soxlaa pour ñu def si gune yi butut, loolu tam problème lay indi. Parce que balaa ñuy ñëw si yow ñu ngi xalaat. Ni ñuy ñëwee si ñun dafa bëri te doy waar. Du ñëpp de, like I said, suy 10 lañ, su dee su 10 góor lañ, ñoom juróom-ñetti yëpp ñoo dee ñëw si ñun ak nii. Xam na si ñoo xam ne dañ lay takk rek, duñ xalaat lu ma lay wax nii yëpp sax dara. Waaye xam na si ñu bëri yoo xam ne lii yëpp dañ koy xam, lii la ñuy ñëwee si yow, waaye because ñu ngi la bugg, duñ la bàyyi nga raw leen. Parce que ñun ñu xamul jëkkër ñu si bëri, wala góor yi si xam jëkk sëy, sëy bi tas, ñoom ñu si bëri, ida ñu ngi fa jëlee doom, war a xamee doom yi, waaye loolu bëriwul, lu si bëri yaay yi ñoo di xamee doom yi, wala ñun jigéen ñi sëy, sëy bi tas, wala jëkkër ji dee or something, ñu si bëri ñu ngi nekk xale ba léegi, you know, ñu ngi look nice, so dañu dee gis ñu bugguñu, so duñ ñu bàyyi de. Waaye nii la ñuy ñëwee si ñun. Dañuy ñëw si ñun tamit di xalaat ne xale yi duñ leen respect, because ñu ngi xalaat ne xale yi duñ leen respect. Lu ndaw rek lu xale yi def ñu mer ne gisoo lii laa doon wax, parce que jëluñ xale yi comme seen doom. Xale sa yaay mi ko jur sa fa lay merloo. Yow xale yi nga jural sa bopp, yow góor gi, fañ lay merloo. Xale xale la. Yow soo ñëw si xale yi nag seen life di ñëw ngir ne xale yi di ñëw plan sa bopp bi already ne xale yi duñ la respect parce que juróo leen. Kon lu xale yi def lu ndaw rek da ngay wax ne respect guñ ma, gisoo lii laa doon wax de, xamoon naa ko de, waruma woon a dugg sëy bi de. Wala nga ne waxoon nañ ma ko de, suma xarit sàngam waxoon na ma ne bu ma dugg si single mother de, bu ma dugg si jigéen ju amee ay doom de, parce que doom yi duñ ma respect de. Su gisoo ko gisu gune yi tàmbali nañ already de. Look, gune yi boo leen juróon sax dañ lay merloo. Man mii suma doom yi fii nii xëppatalo saa yu nekk ñu may merloo, xanaa duuma seen yaay. Ñun ñi xamee ni ñu nekk single parent nag, muy góor muy jigéen, ni single parent yu góor bëriwut lay kay seet, wala su xamee sax ñoom duñ dee xamee doom yi, so ñoom duñ dee feel problème bi ñun jigéen ñuy feel, ok? Wala suñ xamee doom yi sax daf dee easy pour ñu xam jigéen bu ñuy takk xamee ko. Jigéen bi most of the time du dee xalaatee nii. Xam na jigéen ñi koy xalaatee ay bëriwul, lii xalaati góor la. Ñun jigéen ñi fu mu jaar ñu xam ne pour ñu xam góor bu ñuy buggut proper, nekkal ñu fa proper, suñ xasee ba xamee doom yi yombut. Ak a jafe. Wax naa leen ko suma vidéo yi du jeex du xaaj, nekku ne dama négatif moo tax de. Ak a maa mun a think positive. Waxuma ne ñu give up de. Da ngeen di dégg suma vidéo ma ne nañ leen give up. Never. You don't give up in life. Àdduna kenn du ko give up de. Dangay keep trying. Waaye xamal ne yombut. Because yombut, fu mu jaar nga def ndànk. Doo def golo gongu ñëw rek nga jël ko rek ci peelu. Yombut. Góor goo xam ne mun na faa nekkal gune yoo xam ne seen baay ci seen bopp munut leen faa nekkal. Yombut. Jigéen yoo xam ne mun na faa nekkal doom yoo xam ne seen yaay seen bopp munut leen faa nekkal. Yombut. Soo fu mu jaar yow jigéen ji wala góor gi, su fekkee yaa ngi amee ay gune te xamee woo jabar, wala jigéen ji xamee ay gune te xamee woo jëkkër, fu mu jaar nga def ndànk, nga teg sa time si góor gi ngay jëlaat. Yéen góor ñi tam, su dee da ngeen ay ñëw si jigéen ñi te nii ngeen di xalaatee comme lu ma leen wax fii, bu leen jege benn jigéen bu xam doom. Doo mën a dem si nit ku xam doom, ba pare ngay xalaat nu ma lay xalaatee nii. Su dee góor nga woo wala jigéen nga woo, ngay dem si nit ku xamee doom ki ngay xalaat ne, ngay xalaat comme nu ma la waxee nii, di xalaat ne xale yi number one duñ ma respect de. Waaw, ba pare ji kii sax mun naa daf ma bëgg a takk pour ma koy toppatoo doomam yi rek de. Waaw, ba pare kii sax de ku dem jeexalut ak yaayi doomam yi de wala bàyyi doomam yi de. Waaw, ba pare kii sax de ku dem man du ma jël priority, daf may jël def ma si corner bi. Waaw, man du ma nekk number one priority, gune yi ñooy number one priority de. Waaw, da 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 no, demal foofu noonu ak happy, clean, positive mind rek. Treatal nit ki comme ko amul doom. Bul xalaat xale yi nii, xale yi nële. Yes, mun ngaa dem fekk xale yi jealous, xale yi disrespect la, daf dee xam. Xam na nit ñoo xam ne ñi xamee ay doom di ko yar, suñ xamee keneen ku xees, muy góor muy jigéen, lii su ku ne la mun a dal. Suy góor la sax mooy yar gune yi sax, mun na xam beneen jigéen lii dal ko. Mun nga xam beneen jigéen, xale yi fiir, commencé di la indil problème.
Yow des na si yow noo koy handulee ak sa partner bi moom tam nu mu koy handulee. Su ngeen ko muntee handle correctly rek, mun naa indi seen jeexal. Loolu daf dee xam. Waaye nit ki sax mu doom sax, mun ngaa dugalanteeg moom sëy bi jeex. Mun ngaa dugalanteeg moom ngeen di am problème ba mu jeex, doom or not. Soo nekku ne because doom yi rek a tax sëy bi di jeex. Waaw, dëgg la, nit ku xam doom dafa wutee nit ku xamul doom. For exemple, mun ngeen tëdd ba guddi, Yàlla traité ko genn gune feebar or something, ngeen bàyyi lu ngeen def, war a dem jóg seeti lal bi. Loolu dëgg la. Waaye yéen ci seen bopp yu xamul doom sax ba tey mun ngeen tëdd ba guddi kenn feebar si yéen. Mun ngaa takk nit ku xamee doom, muy góor mu jigéen, jigéen góor gi takk la fekk mu ngi xamee ay doom, wala yow jigéen ji nga nit you know, nit takk la fekk yaa ngi xamee ay doom, ngeen sëy sëy bu neex boo xam ne su ngeen sëyee nag nit ñu xamul doom sax du ngeen kontaanee noonu. Xamu leen loolu. Xale yi mun nañoo mag barke barke boo xam ne yéen ñaar su ngeen juree doom yooyu sax, doom yooyu noonu duñ ko barkee noonu. Xamu leen loolu. Waaye bu leen dee wut lu yomb rek, àdduna lu yomb xamut. Su fekkee ne xamu leen xol bi, parce que ku am xol bu baax dëgg moo mun a yar doom yum jur. Xam naa ne ñun yeneen single mother yi, yéen yeneen single parents yi in general, dañuy nit dafay ñëw di yar suñ doom yi, ñu di ko gisee négatif. Xam naa loolu. Di wax ne kii lu tax muy wax suma doom ji lii, lu tax muy def suma doom ji lii. Munoo xam jëkkër ji du yar sa doom ji. Loolu wax naa ko sama vidéo yi ba sonn. Munoo xam jabar ji du yar sa doom. Soo xamee doom joo xam ne nga bëgg sa jëkkër wala sa jabar bu mu ko yar, bul sëyaat. Sa doom ji mbindaan sax fa koy yar. Mbindaan bu ngay liggéeyal si kër gi sax dafa war a xam right pour yar sa doom ji. Mbindaan bi sax su yaru sa doom ji, loolu coono sa doom ji la ëllëg. Waxuma la ak partner. Ëpp suma téléphone bi dina daan. Sorry. Hello. Sorry, dama am phone call. Hello. Aha. Fine, thank you. Yeah. I ordered the oil, yes. But it's not here yet. Okay, but I'm busy now, that's why. I'm making a video. Okay, I'll call you about her after when I finish. I'm gonna finish my video first and I'll call you about her. Okay, okay, bye. Thank you. Sorry, dama am phone call sax, you know, damay ñëw dem soon. But this is the problem. So, moo tax dama leen di wax suma vidéo yi saa yu nekk ne bu leen dee def seen bopp single mother de wala single parents. Single parents dafa métti. Bu leen tëb rek foog ne party la rek ngeen tëb ne cirib dugg si, déedéet. Daf dee easy pour nga am ku la takk. Lu nit ñi di wax ne single mother kenn bugg leen takk, ak nit ñee mën a fen. Kon de dafa des si ban façon single mother la. Man de bu Yàlla sàkk nit ñi bëgguma takk, vidéo or not, depuis bala may commencé vidéo yi sax at yi yëpp man maa dee ragal rek. Nu ko noon suma sëy yi dem nañ 150 wala xëy na xamaat xam naa jëkkër bu baax, I don't know. Because man duma toog si jëkkër bu bon ngir nit ñi ne Ami Jóob ngay sëy, Yàlla tere. Waxuma ne damay sëy ak jëkkër boo xam ne dafay mel ni ku dug lem, bët bu set ngay naan lem, dofuma. Sa doom yi sax dañ lay merloo, wax naa la ko fii. Soo mënoo am keneen ku la dul merloo, sa yaay sax daf lay merloo. Xam naa ko, dofuma. Waaye yenn jëkkër yu bon yi laa du toog ngir ne jos Ami Jóob ngay sëy, Yàlla digg tere. Su xeboo nit ñi wax ba dee, suma yoon newu si, tooguma fa. So lii moo tax may xala teg suma time, you know, over the years after ba suma sëy ba pare xale yi jeexee. Ba jokko bari sëy bu ma dugg Gambie ni sax, wóor na ma ne bu tas ni Gambie, wax naa borom ba sonn, bu ma du ma ko def. Ak maa reject borom lu du jeex ngir xamoon ne sëy bi du dox. Leeroon na ma, maa ko tey waruma son a dugg. Leeroon na ma ne du dox. Anyway, it's a long story to why. So nekku ne ñu su nekkee single mother kenn duñu dee bugg a takk, déedéet. Ak nit ñee ñu dee bugg a takk. Like I said, kon dafa des si ban façon single mother nga. Waaye soo nekkee normal single mother, fu mu jaar nga xam nit ñi bugg laa takk saa yu ne, yow yaa dee teg sa time kay. Bu leen dee ñëw si ñun duñu bugg a takk su ngeen nekkul góor gu baax, mënu leen a muñ, buggu leen gune, ngeen xat xol te siis, ngeen ñuy sonnal di ñu yokkal jëkkër rek. Kan mooy toog si loolu? Kan moo ciy toog?
Ànduma tam ak yeneen góor, yeneen jigéen ñi nga xam ne dañ dee sëy ak góor ba pare te faalewuñ góor ga, jël gune ya rek def leen Yàlla ju ndaw sëpp. Góor ga toog sa ruq ba fële, you know, toog sa koona ba, lu gune yi wax loolooy xam. Gune yi rek, gune yi rek, fu mu toll ngay seetlu góor gi, gune yi lu mu wax nga seetlu, lu mu def nga seetlu, commencé di ko sikk. Waxuma loolu de, loolu baaxul, bugguma loolu. Loolu du dëgg, du yoon. Fa xam nit ñoo xam ne nag fañ sew jikko saka ñu nit ko ñuul. Waaye loolu daf dee am si tubaab sax. Tubaab sax danga koy séen mu xamee ay doom, mu lay seetloo gune yi, foo wicc muy seetloo ka wax aka kuccët aka lu ne rek mu naan noo nekkoo góoru baax de moo tax ngay def lii, wala nangam du tax nga def ko, wala buggoo suma doom yi. Waxuma façon yooyu de. Nit ki soo sëyee moom bu ko ne di seetloo gune yi sax di kuccoot aka def yëf, déedéet. Xamagut gune yi, mu ngi jàng seen jikko. Yow itam gune yi itam ñu ngi jàng jikkoom. Gune yi moom miinu dëkk ak ñoom, yow miinoo dëkk ak, you know, góor si néeg bi, sakantuma yow ak gune yi ak góor. Moom tam miinu dëkk ak gune yi ak yow, you know, and everything. Ku nekk ngee jàng jikkoy everybody. Gune yi miinuñ góor si néeg bi. Xëy na most of the time gune yi dañuy fiir sax, su fekkee gune yi ñu ngi amoon good relationship ak yow. Yenn yi dañ dee fiir, dafa des rek. Yenn yi su dee ñu ngi amoon good relationship ak yow, ñu ngi jege ak yow, di la cuddle, di la kiss, ngeen di talk together every time, te léegi mënatuñoo xam loolu noonu, mun nañoo fiir. Yenn yi suñu xamul that good relationship sax mun nañoo fiir rek, because dañ yebaate or just fiir rek. Fiir ak yebaate dafa xuute. Xam na gune yoo xam ne dañuy fiir because seen parents ñu ngi xam partner bu xees. Xam gune yoo xam ne dañuy yebaate, fiiraange yebaate lañ xamee. Bang buntu beeka, rude, arrogant, def rude stuff on purpose. You know, waxuma façon gune yooyu de. Gune yooyu fu mu jaar nga wax leen ñu behave. Waaye gune yoo xam ne dañuy jealous in general tamit, in a manner way, in respectful way, dañuy fiir. Fu mu jaar tamit nga wax leen ñu behave. Waaye danga koy wax in a respectful way all the time for all of them. Ñi nga xam ne dañuy rude in a jealous in a rude manner sax, fu mu jaar nga wax ak ñoom in a respectful way. Parce que soo acté in a rude manner bu ñuy def rek, du la dimbale. Dangay rude, ñoom ñu rude, su ko defee ñu commencé di rude si góor gi nag. Su ko defee góor gi du mën a jël loolu, seen sëy bi ñëw tasaat. So dangay woon gune yi balaa ngay even xam beneen jëkkër bi ne leen damay ñëw am beneen jëkkër, bàyyi foofu ma sëyaat duma mun a toog nii. Fine naa ko xam ne dañ nobante. Waaye gune yi danga leen di yar from the beginning, ñu nekk gune yoo xam ne day loving, caring, te ñu am respect. Soo leen yaree noonu ñu loving, caring te am respect, I don't think there is gonna be a problem. Waaye xam na gune yoo xam ne dañ dee jealous, fiir, you know, and just everything. So su fekkee ne góor gi ñëw na tamit, dafa des si góor gi, dafa war a xam naka la mu war a diile ak gune yi. Góor gi du mën a ñëw rek sànni gune yi tamit si corner bi. For example, su dee gune yi, you know, jigéen ñi mu ngi xam yow ay doom ba pare nga ñëw xamaat beneen doom. For example, man góor yi ma dee bëgg a takk dañ dee wax ne dañ bëgg a xam doom, ma naan leen, ah, wuti leen break. I don't even know kan moo bëgg a xamaat doom right now. Xam naa ne mageewuma noonu ba duma war a mun a xamaat doom, but I'm just not in the mood of xamaat doom. Yeah, jump a break bitim réew gi. Xale yi, they so rude and everything most of the time. Suma doom yi, they still okay compared to yeneen xale yu ma gis, but still, you know, it's just hard pour nga yar fii doom, di leen yóbbu school, di leen jëli. Man suma doom bi daaw ak ren gii rek lañ commencé demal seen bopp school, you know. Moo tax sax ba tey xamaaguma beneen liggéey. Anyway, toxu bi si la bokkoon, but maa ngi doon wax ne su ma toxoo ba setul naa xam liggéey, waaye because xale yi hard yi yëpp munu, try naa pour liggéey ñoom, munu moon a liggéey ñoom. Si laa continuer def létti. It's a long story. So daf dee naqari pour ngay dem di bàyyi xale yi si nit ñi. Xale yaa ngi nekk xale, nga leen di bàyyi si nit ñi wala si daycare yi. Daycare yi dee horrible, xam naa leen, yóbboon naa fa sama doom yi. Duñ change nappi xale yi sax, dañuy xaar ba ngay waaj a wàcc ñu soog a change nappi bi. Gune yi suñu yuxu suba ba ngoon seen yoon néew si. Saka gune nit ku ñuul si daycare tubaab yi, wuppatalaw. So it's just horrible, you know. So soo amee, soo nabee si doom ba mel ni man, doo bugg a jël sa doom yi di leen bàyyi like si daycare yi wala di leen bàyyi si xarit bële tey xarit bële just because of job break, liggéey yu ndaw yi. So dangay nekk di dimbale xale yi bañ mun a dem school ñëw. Te loolu dafay jël ay xat. Léegi nga war a commencé xaat fresh di xamaat beneen doom. What is it? Te yéen góor nit ku ñu si ba da ngeen di xam doom ak seen jabar bële ne la yee sëy ba tas wala jabar ba dee or something. Nga ñëw takk keneen naan ko acca doom de. What is it? All this doom for what? Doom yi nga xam ak yi ma xam kay nañ ñaar mu barke rek. Léegi lu ñuy xamaat beneen doom? All this doom, endless doom for what? Doom bitim réew neexut a yar. Léegi doom yi nga xam ak yi ma xam doy na, nañ ko yar rek xaar mu barke. Anyway, but yéen góor yi xam nga du ngeen dee puus, du ngeen dee nampal. So there you go. Ngeen di dugg si biir jigéen ji rek, karkari rek, karkari rek, you know, biiral jigéen ja. So moo tax ngeen naan doom. Anyway, that's another story. Man góor gu may war a tax a juraat doom fi mu ne nii moom, ak a góor guy neex ta man lal ta baax kon.
Hey, ak góor guy neex ta man la ta baax. Góor gu may tax a juraat doom fi mu ne nii. Anyway, so Pape, Pape, génnal ci suma vidéo bi. So noonu la. So léegi nu ngeen di def mooy bu leen di ñëw si jigéen yi di ñëw wasti kool xam mind bu ma leen wax ni Ali yaroon di ñëw naan oh kii de doomam yi sax du ma respecté ku dem, kii de dafa bëgg ma yaral ko, xaw ma dimbali ko si doomam yi, di ko jëndal sukur, di ko jëndal meew, kii de dafa bëgg wasi ko leneen. Lan ngeen di waxaas ba pare? Aha, da ngeen dee xañaan tam ba sibbutu di wax ne oh kii man maa koy yaral doom ba pare man duma jural doom. So never look, su fekkee ne yéen ñi xamu leen doom, understand naa ko, ok? For exemple tey man góor boo xam ne xamul doom, moo tax man dama dee daw góor yi xamul doom yi sax. Duma mun a toog ba pare jox ma ne ko duma la jox doom te moo xamul doom, loolu dafa daw yaram torop, you know. Loolu moom understand naa ko, ok? So waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen xam doom ba pare, yéen ñi ngeen xam sax ñaar ñetti doom, you know, ñeneenti doom, ida jabar ja dafa dee wala sëy ba tas whatsoever, ngeen ñëw takk keneen dal di ne kooka direeku di wasin. Léegi kooku su leen waxee ne bëggut a wasin, ngeen naan uu soxot de, dafa bëgg léegi ma yaral ko doomam yi nga xam ne mu ngi leen juree feneen, di liggéey, di dundal doomam, di leen jëndal maalo ak meew, te léegi moom du ma jural doom. Yow xam nga ne gune yooyu suñ magee dinañ la jëndal maalo ak meew? Xam nga ne gune yooyu suñ magee dinañ barke ba di la jëndal maalo ak meew sa giiti dund, ba di ko jënd sa entire family? Xamu leen ne Obama mi yaayam single mother la woon? Wax naa leen ko ba sonn. Obama yaayam single mother la woon. Tubaab yi dee single mother noonu, tubaab yi ngeen di biiral noonu, di leen fenal noonu, ba tubaab yi fay ndaw nekk single mother, Obama si la bokkoon. Gis nga Prince Harry, jabaram mi Meghan Markle mi, yaayam single mother la woon. Soo du ne single mother yëpp seen doom yi ñoo dee mag nekk si mbedd yi tuxtaay di xalaku. Xam na single mother yu bëri yu ngeen di gis tey di leen daw, di leen beddeeka, di tri seen doom yi anyhow aka di soxot di bon. Ah, seen doom yi tey mën nañoo mag dimbali leen ba dimbali seen entire generation, seen famille bi yëpp, benn doom du ci barkee ni doom yooyu. Xamu leen loolu. Yéen xam ngeen Yàlla? Est-ce que xam ngeen Yàlla? Ndax est-ce que xam ngeen yuur gu correct? Yéen ñi mel nii ngeen di toog foofu noonu di foog ne ndax single mother yéen su ngeen leen jëndalee meew ak sukur ñoom ngeen di dimbale. Su ngeen leen nekkee di leen nangamtaan guddi gune te nangamtaan bi nekkul di jur ay doom te ñoom ñu ngi jur ay doom ba pare, loolu yàqam sperm moom. Loolu yéen seen doole, seen ngelawi sperm bi ngeen di yàq. Yéen mën ngeen a do góor gu dul yàq sperm. Yéen xar ngeen am béy. Yéen mën ngeen a ñàkk a yàq sperm. Mën ngeen a wax ne seen sperm bu ne rek fay indi doom. Kon ñu suuli leen ngeen jur junniy doom. Ku leen di jural junniy doom yooyu, nu ngeen di def doom yooyu? Doomi àddina si léegi niñ naqadee yar. Soo xamee doom yu bëri, ñoom ñëppay xalaku lu si bëri. Àdduna si léegi si saka bitim réew gu naqadee yar gi, noo yaree 10 gune? Yow kenn mën ngaa yar 10 gune? Ngay xam lu xem rek man nga mën leen a contrôle, mën leen a yar, ñaan Yàlla ñu barke doy na. Ngeen relax, enjoy, dem holiday together, def business, you know, xam life. Waaye ñun nit ku ñuul nexuñ ci ay jur doom rek, saka ñun jigéen nit ku ñuul fuñ toll gune yi weewee rek ñuy jur rek di yuuxu di stress. Ah, nangam taan bu correct sax moo tax duñ ko enjoy bañ suuli ñu di jur rek ni ay béy yuñ jaale. Man nag béy laa fi duhut. Ku bugg béy na nga tukk. Fi mu ne lii laa ñëwoon pour wax leen, maa ngi ñëw dem. Bu leen di takk nit ñi ba pare te parewu leen ko, ngeen di ñëw si nit ñi ak negative mind, di ñëw si nit ñi di xalaat ne gune yi duñ ma bugg, wala kii fa ñëw si man pour ma dimbale ko, jëndal ko doomam yi meew ak maalo de, jëndal doomam yi jacket ak dàll moo tax mu sëy ak man de, pour ma dimbale ko si doomam yi nga xam ne seen baay du leen dimbale. Wala ngeen naan gune yi seen baay du leen dimbale. Waaw, man du ma xamee doomi kenn, du ma yar doomi góor, doomi jàmbur, du ma dundal doomi jàmbur, lu sëy di ndey la. Yéen su ngeen di wax loolu da ngeen di soxot te da ngeen di wax comme gune ko xamul àdduna. Yéen du ngeen di gis nit ñi gis doomi jàmbur si mbedd, ku jur doom sànni ko, nga jël ko fëkk ko kontaan ba doo nelaw guddi, jël doom ja def ko ni sa doom, sang ko ba mu set, xame ko, dundal ko, xodd ko ba mu mag nga sëpp ko. Gisu leen loolu? Ah, gisu leen nit kuñ sédd doom mu yar ko? Gisu leen nit ko xam ne dafay toog di wut doom ne ngi ku ko may doom bay jëndi doom, xamul ku ko may doom ba muy jënd doom. Yow nga xam chance yi yar gune yoo xam ne seen baay dafa xalaku toskare sànni leen, nga war a sant Yàlla, jàpp gune yooyu def leen ni seen baay, ni yaa leen jur ba suñ magee, ah, yow sax yaa leen di ñaan ne kii sa baay la, dimbale ko, waaye du ko nangoo dimbale ngir yow la xam, yow lay dimbale. Waaye déedéet, kon du ngeen soxot, du ngeen xamee xoli nit ku ñuul ak xol bu soxot.
Ne nit ku ñuul moo dee gën a xalaatee loolu. Xam na si yeneen, si góori tubaab yi ñu dee xalaatee loolu, waaye bëriwul. Góori tubaab su la nobee sax bi nga am 10 doom, yoonam newu si. Nit ku ñuul moo dee wax ne man duma amee doomi jàmbur, another man's child, man do beneen góor bu doomam yi man dinaa ko jël di ko dundal. Waaw, bul dundal doomi jàmbur. Toogal nga dundal sa doomi bopp yi, parce que doomi jàmbur boobu noonu mën naa am soo ko dundalee ngay tekki suba. Mën naa xam mooy ñëw barke si ba gën a barke sa entire generation. Te yow Yàlla wërsëgalut la looy dundee barke boobu ëllëg. Moo tax nga war a toog sa ron mango ga ëllëg di naan ataaya ni kuñ jaalet, torox ne tott ngir sa soxor gi ngay jutee, gi ngay jiitee. Man faalewuma góor ñi xalaat naa ne duma dundal doomi jàmbur. Faalewuma ko. Te loolu duma tax a toog ci doomi, ci bàyyi gune yoo xam ne fa bon te caga te di ma négle ak gune yi, duma ci toog ngir góor ñi ni ñuy xalaatee. Kon ñu suuli góor ñooñu. Li ma xam mooy ngay nekk góor, jigéen ju baax sa doom yi toog. Soo nekkee single mother, soo nekkee góor tam nga nekk single parent bu baax sa doom yi toog. Bul give up. Nekk ne duma xam ku baax, xaaral ma give up. Man duma dee gëm give up de. Man xam na lu métti métti dama dee am positive mind. Trial, waaye na nga bàyyi xel si try mi, na nga teg sa time te xam ne ñëpp duñ benn, du ñëpp ñoo man sëy koo xam ne dafa am ay doom, muy jigéen muy góor a sëyam. Du ñëpp ñoo mën a sëy koo xam ne dafa am ay doom te nekk parent bu baax si doom yi. Du doom yi yëpp tamit niñ leen di yaree ñooy mën a jël beneen kilifa boo xam ne jurut leen ñu respect ko. Seen kilifay bopp sax duñ ko respect sax ak keneen. So loolu yëpp lu jar a sóoraale la. Sooy yar doom yi, lu may wax bala maa dem mooy wax naa leen lii ba sonn, dama koy waxaat tey. Su ngeen di yar ay doom, yar leen ñu nekk loving, kind, good xale. Nañ nekk xale yu baax, because xamoo ëllëg si bit seen baay ak wala seen yaay fu muy mujjee nga war a xam keneen. Su dut loolu sax, ñoom pour suñ magee ñu nekk si àdduna bi rek, ñu mën a nekk normal human being, ñu mën a nekk ni koo xam ne dafa loving, kind, happy, respected, you know, respectful to other people, ok? Bul yar gune yi ñu nekk rude, arrogant, you know, little brat, what's the word, réew ba bugg a dee, nga expect ñu mag war a nekk si àdduna bi di def lu leen neex. It won't work. Jokes aside, caaxaan su paasee, caaxaan su paasee, sa doom yi danga leen di yar ñu xam teggin, bugg doomu Adama njaay, xam respect ngir àdduna bi rek in general. Yàlla tere tereeti ko, su kenn si yéen deexoon wala Yàlla tere tereeti ko sëy bi tas, yéen ku si war a xamaat keneen tam du ngeen sonn. Also gune yi suñ magee duñ sonn parce que yar nga leen si yar boobu noonu. So loolu dañ ko war a def. Koo xam ne sa doom yi meluñ noonu, ñu ngi xamadi, bul jéem a dugg si keneen. Wax naa leen ko sama vidéo yi du jeex. Ku xam doom yu xamadi, bul jéem a dugg si benn góor wala benn jigéen. Taraayal nga lijjanti sa doom yi noo leen di yaree ba pare, bala ngaa dugg si keneen, parce que ngay sonal sa bopp di sonal nit ñi. Foo dugg du dox. Sa doom yi dañ xamadi te bëccëtiku, kenn mënut leen a xamee. Yow sa bopp sax mënoo leen a xamee. So don't even bother. Loolu rek laa xam pour wax. Maa ngi ñëw dem. Hi sis, how are you doing? Long time. What are you saying is very true. Oh, thank you so much. I'm gonna have to go now. Lii rek laa bëggoon a wax, you know. Dafa ñëw suma mind bi right now. Ooh, suma nopp may xaseen ak a neex. Nu ma bëggee xaseen nopp. So damay ñëw dem. Lii dafa ñëw suma mind bi right now, but I was just like, huh, pëpëtalaw. Dama war a def topic about this. Dinaa def topic yi soose about this ci suma YouTube channel bi. Ok? Dinaa def Mandinka version bi, dafay nekk si YouTube channel bi. Either dinaa ko def ëllëg or gannaaw ëllëg, inshallah. Waaye ëllëg dama war a dem dawi, dama war a def lot of exercise, so dinaa sonn trop. Xaw ma na dinaa am energy after that, we'll see. But su ma xeewoo rek, loolu laa bëgg a dem def, inshallah. Bëgguma yeewu def video and stuff, you know, damay ñëw tayal after. Te because school holiday bi la, xale yi duñ teel a eew. So xale yi suñ eewoo after, dinañ dem, maybe it could be around 11, 10, 11, ñu dem defi exercise yooyu noonu. Dina nekk couple of hours, dañuy war a dox lu bari ëllëg, you know, do some jogging, some skipping, just chilling outside. Hopefully du taw, ñu mun a def loolu noonu. So suñ ñëwee, su fekkee ne am naa energy bi si ngoon bi, around 4, 5, something like that, balaa muy leen dem, dinaa try ma def YouTube video bi. Topic bu may def nii, dinaa ko def bu soose bi. Dafa important trop pour nit ñi xam lu may wax nii. Soose woo, olof woo, parce que léegi nit ñi nga xam ne amuñ jëkkër, jigéen dafa bari. Sadly, nekku ne jigéen ñi dañ bara sëy, bañ a sëy de. Jigéen ñi dañ xam human right léegi. Dañ xam ne yenn yu bari yu góor yi daan def jigéen ñi, ñu di ko muñ di jooy. Léegi jigéen ñi waratuñ koo jël.
Muñ di jooy bi dafay indi doom yu bon, parce que sooy muñ di jooy, sa xol bi dafay tàng, ngay yuuxu gune yi, di leen gëdd, di leen def yu bon, wala ngay nekk ko soxot. Moo tax Afrique soo gisee ñun ñuy soxorante nii, suñ kilifa yi naqar wi ñu yaree la. Ñun ñu si bëri, su dee 10 lañ, ñun juróom-ñetti yëpp suñ kilifa yi si naqar lañ ñu yar ngir muñ di jooy bi. Kenn bëggut a tas sëy. Te ñun nag léegi dañ xam ne loolu mënut a yar doom ju baax, pare loolu dafay rey nit, pare loolu dafay def nit nga soxor, stress, sëy bi sax du neex, si xuloo ngeen di dëkk. Moo tax ñu dee tas. Loolu rek la ne koy dañ bañ a sëy de, waaye su ñu xamee góor bu baax ak a ñoo mën a sëy. Góor boo xam ne duut góor bu caga bu bugg jigéen, góor boo xam ne dafa mën a wax dëgg, mën a gore, fonk la yow jabar ji, respect la, ak a ñoo koy sëyal. So fu mu jaar rek ma def bi topic yi nii, dinaa si def more about this topic. It's extremely serious. Dama war a get back to the kind of topic that I used to do, serious topic yi, parce que man suma vidéo yi is about yenn yi damay ñëw ma fecc yi, ma jóog, ma kafre, waaye yenn yi su serious wax jotee dama koy wax. Loolu la suma vidéo yi. So dama war a delluwaat si lii nii. Ngeen am good night and thank you for watching and bye, take care.